Mu jàngi école des fils de chef à Saint-Louis. Mënoo jógee Njaaréem di dem di jàngi Saint-Louis te jaaruloo Tiwaawoon pour jël saxaar dem Saint-Louis. Te Kumba Kayre ak Mali Kumba Kayre ñoo ko daan yóbbu bagaar ba ca Tiwaawoon, nu dugal ko mu embarqué pour dem école des fils de chef à Saint-Louis. Foofu la tase ak sama maam Yelli Manel, ñaanal ko. Mamadou Fall Ndiane, c'est le grand-père du trésorier de l'État.
Lii bokkul ci émission bi waaye.
Ah.
Franchement.
Maam aya mi ngi may perturbé.
Non, bokkul ci émission bi.
Maam Thiassine Maxa sunu maam la ñu ñëpp, mais ñëpp ay murid nañu ba kooku maam Yelli rek moom moo ci nekk Tiijaan. Kon man ku bëgg Tiwaawoon laa ko fa am cër. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ca ku njëkk ka laay wax ki nga xam ne moo nekk Malikia TV, maa ngi lay nuyu, di nuyu borom Malikia TV, Matar Ndiaye. Matar Ndiaye moo wax ne fu ma gis am al amin mu juddu mu dugg sama nopp dinaa ko daggal mbootu. Ma ne ko ah, Bougane Gueye am na am al amin de. Kooku moo nekk ci kër Maam Seydi Hadj Malick di ñaw, xaritu Njoogu Gueye Baabu Mbend. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Matar Ndiaye al amin, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow moomu dëkk Tiwaawoon, da ngay dem diggante Kulingi Jaan, Fooñi, Ndut, kon jàkka, wala nga dem kër Cheikh Marouba, nga laaj leen, nga ne leen kii, mbaa nga jàdd foofu rek dem ci soxna Bintu Rasul, doom la ci góor gi Alioune Mbaye Paala, nga laaj leen ca Tiwaawoon. Ah, màcc nu dimba dina tax dimba weex. Yow yaa wax ni nga waxee, ñoom ñu dagg lanu bëgg, génnee ko teg ci, am ci ay vues yu leen neex. Ñoom seetuñu yow na nga waxee, seetuñu la nga wax. Li nga xam ne su ko daggee ku ko dégg fëgg gémmiñam dal ci sa kaw, loolu moom moo tax. Mais yow xam nga ne doo dëkk Tiwaawoon, jàng alxuraan, waa kër maam Seydi Hadj Malick yar la, ngay wax ab safaan. Man nangul naa la loolu, doo ko def mukk ci këru àdduna. Waaye ñi nga waxal ñoo xamul li ngay wax. Soo ko waxee nag ñu leen neex ñu jëlee ko ni daggee ni ko ni. Ndax El Hadj Matar Ndiaye kenn umpalewul ne actuellement patron de presse bu mag la. Malikia TV kenn umpalewul ne télé la boo xam ne day dem nekk biir Tiwaawoon. Benn ñaareel ba, kii duma ko topp, ndaxte ba mu duggee di rectifier nee na waxewu ma ko noonu, te sax yonent bi waxewu ko noonu. Waaye biir na ma ne jigéen day topp kilifaam, jigéen day topp ci waxi boroom këram, jigéen dafay dégg ndigal, jigéen dafay dëgg tànkam fi nga xam ne moo neex boroom këram wala fi ko gënal te muy fu baax. Moom wax na loolu dellu si. Xanaa kon kooku nanguwul loolu, nanguwul ab safaan, buggul ab safaan. Ñaar ñetteel ba, ah man de li ma jaaxal rek, damaa gis ah soo demee Tiwaawoon wala nga dem Touba, mën naa citer ba ci sama ay ndey Adja Xarjata Fall, Adja Seyna bu Basel mbana nan daan taal. Góor gi la ko toppoon ci ay nit ëpp na 100. Sama kër nijaay sëriñ ca Bambey, jigéen ña suñ la waxee li nu daj ci waañ ak togg, bañ a lekk, bañ koo ñam, duñ la doo xam sax, da nga naan loolu du dëgg. Nga dem nag ci kër sang bu tedd bi, Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, nga xam ne soxnaam doomi sëñ Soy bu la di soxna maam Fatim. Billahi wallahi wa taala, ci waañ wi dama koy xool léeg-léeg mu jogg ci aw xal teggi ab tànkam, ndax ca waañ wa lay nekk di togg. Ah yow dut kenn nga ne jigéen war ta togg. Fële de amu fa ci daara sëñ Soy bu ja ak Touba amu fa de, foofu de doon fay togg. Kii ma lay wax doomi sëñ Soy bu la, gis naa ci barke sëñ Modou Habib Mbacke day togg, man gis naa. Su fekkee nag yow nee nga warul, ah waaw loolu de, waaye lii de lii ma la wax de teg naa ci bët. Doomi sëñ Soy bu nekk ci waañ bi di jogg ci aw xal di ko teggi ak di togg, maanaam di togg rek di toggal ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sëñ bi. Ndax nee nanu ay taalibe dongo yi surga si la leen di téye ci kër togg ca la. Nee nanu baaxal lool kilifa gi, yoral lool am koom, wattul alxuraan lool. Nee na melal nu la neex sa ginnaaw, su amul jigéen ñu la ko téyeel Maanaam togg ga nañuy wax, ndax ab surga tamit mënut a nekk ci kër gu muy xiifee di fa maree de. Ay dongo mun noo nekk ci kër gu ñuy xiifee di fa maree de. Dongo yi sax doon leen daan wutal ndeyi daara. Dongo yi ndeyi daara nañ leen daan wutal joo xam ne am na waxtu wow su jotee nga ñëw indi sa bool nu tibbal la yekkal la naan diwee ndeyi daaraam. A nga ne jigéen war ta togg. Man de gis naa doomi seen soin bu di togg, di togg bay lakk ci kii bi.
Waxul war ko togg de.
Nga ne ah yaa xam ne déet, waxal bu baax.
L'obligation la wax, waxul war ko togg. Ma ne waxul war ko togg.
Déet, ma dama ne dafa ne da ngay wax ci kaw ñu dégg la.
Papa, danga may bàyyi ma wax. Pare na, mën naa dem ci ñoom Benoît ak Mata.
Oh, ñii yow rek na ñuy déglu, waxal ñu déglu la.
Mën naa dem, mën naa dem. C'est bon, je peux?
Yow ñii nga ragal moo tax nga.
Waaw, d'accord, waaw, am.
Mais tu n'as qu'à attaquer, allez-y.
D'accord. Non, j'attaque pas, je refuse.
Mais doo attaquer, wax ji dëgg su jibee.
Non, non.
Non.
Non, non, duma ko def.
Non, elle n'est pas lucide.
Damay dem ci mam ci
Elle n'est pas lucide. Ndax li mu bëgg a wax ñemewu ko wax, mi ngi murmurer di tenter.
damay dem ci Mata ak Prosper le temps que may ñëwaat ci téléspectateurs yi.
Ah, mi ngi tenté di murmurer.
Benoît, ñi ngi ci point bu am importance, ñi ngi ci devoir, les devoirs.
Oui, mi ngi tenté.
Xam nga devoir mooy loo xam ne par force da nga koo war a def.
Soo fa duggee daanu de. Duma sa morom sax.
Suñu papa dugg si ne du devoir, c'est-à-dire du loo xam ne forcément da nga ko war a def si sëy, dañ la war a wutal ku la ko war a defar.
Barke borom Tuubaa.
Muy loo xam ne du moom, du fii rek lañ ko déggee, dégg nañ ko plusieurs fois.
Lay su fa duggoon tey, su fa duggoon tey dootul ubbi téléphone.
Li may wax mooy sañu kilifa gu baax googu woote woon sànq Tiwaawan. Nee na bi muy def vidéo bi, dafa njëkk a wax jigéen naka nga war a mel sa biir néegu sëy.
Oustaz Diagne.
Mais li neex gaa yi lan dagg.
Yaa may dégg? Mais Sénégal dañuy dagg. Ba pare man avant muy wax ma ne leen dafa ne si li ma dégg man, góor naka la war a muñalee soxnaam. Mu bañ boo leen ko déggoo mu ne comme que monde bi day évoluer léegi Sénégal couple yu bari dañuy sëy bëgg fi ñu dëkk ñoom rek ñoom ñaar. Mu ne foofu dafay bëgg a ñaax góor bi pour nga muñal sa soxna boo leen nekkee yéen ñaar rek. Il faut bien écouter. Ñaax ko mooy lan? Mooy bu fekkee da ngeen nekk yaag sa soxna, nga tase koo xam ne dafa naqari dara, koo xam ne dafa fuuy, koo xam ne dafa dëgër, koo xam ne kii defal tuuba muñal ko, yàlla dina la si bindal tiyaaba nga dem àjjana.
Wax daal dégg-dégg la laaj.
Loolu dafa leer. Parce que yéen ñaar rek bu fekkee da ngeen fa nekk, muy xuloog yow di wax lu nekk, ngeen koy muñal di koy muñal, yàlla mun na la si dugal àjjana parce que am na ñoo xam ne muñuñu ko, rey nañ nit ka.
Laa ilaha illa. Est-ce que mu ne njëkk jigéen léegi ci sëy bi la, mu ne rakk jabar ci sëy bi la, mu ne tante ci sëy bi la, mu ne bàjjen ci sëy bi la, mu ne léegi ndey ci sëy bi la.
Yaa may dégg?
Ma ñooñu suñu bokkul ci sëy bi, kan mooy bokk ci sëy bi?
Ben continuer.
Nu may continuer?
Astafurullah, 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 astafurullah.
Léegi ma ne
Mënumaa bokk ak ñoom, du ñu juboo ma ak ñoom mukk.
léegi parce que tu perturbes, c'est tout.
Bëgguma juba yow, xam-xam laa la ëpp,
T'énerve pas, vas-y.
Parce que dans la vie ñu wax ko naqari ko, sañu aada bi ñu jël imposé ko Sénégal moo dul yoon.
ba xam-xam laa ko ëpp.
Malgré am na yu baax yu ñu si mën a jël, mais aada mënul neex neex ba mu nekk si kaw l'islam bi nga xam ne sëy fa lañ, ñu les musulmans boobu sëy foofu lañ koy takkee si jàkk ja.
Occidentaux.
Parce que bu ñu xoolee l'islam lu mu wax ñu defee ko noonu, suñu nijaay du kii li mu wax c'est vrai.
Kan
Te man loolu yàgg naa ko wax fii, ma ne leen góor mooy sëy, ñu may reetaan.
moom kan seen jaay kan
Donc li ma bëgg a wax si loolu mooy
saban nijaay doo wax turam.
lu metti Sénégal jigéen moo ko war a def si sëy.
Waa duudu nan.
Sénégal tant que jigéen bi sonnul sonnul ba sonn, duñ ko ne yow sa sëy baax na, duñ ko ne yow fa ngay juree ay doom yu baax.
Waa duudu kenn ngay wax.
Yaa ma dégg? Jigéen ji pour moom, pour ñoom Sénégal, xam nga kañ la ñuy xam jigéen bu mun sëy?